Nee nañ dafa am ñeneen ñu bàyyeekoo bitim réew ñëw fi, ñu gis leen ñu yori ngànnaay. Du ma ne leen li ngeen wax amut de, ndax ñoom seen liggéey information yëpp ñoo ko jot. La ñu jot jotuma ko, la ñu xam xaw ma ko. Waaye man nag am na yu ma xam maag sénégalais yu bari te gis ko jot ko. Mooy bu fekkee am na ñu jógee ci biti yor ngànnaay, am na ñu nekk fii ci biir yor ngànnaay te xamuñu ñumu, te am na nuñ leen tuddee. Gis nañu ponkal yuñ tuddee nervi yu dugg ci pick-up yori ngànnaay di dal ci kawi ndaw. Ku wax ca ña ci biti, waxal ci ñii ci biir. Koo xam ne doone police la, doone gendarme la, doone militaire la. Waaw, kooku moom lu mu ci xew li, lu mu ci wut? Sénégal xam nañ ñoo xam ne nii ay nitu sécurité leen, dañoo jàng sécurité di garder benn leaderu politique, wala ñuy garder benn ministre ci leader politique yi la dugg, wala benn directeur, wala benn kilifa, wala benn sëriñ, wala nangam. Ñooñu xam nañ leen, ñu def formation, ñu jàng ko di protéger kooku ñuy faral di àndal. Ñooñu noonu kenn taxul ñuy wax. Ñooñu ay nit ñu am jom lañu, ñuy dundee seen ñaq lañu, ñu jàng seen métier lañu, di ca dund, di ci dundal seen njaboot, di protéger ñanuy àndal. Ñooñu taxul ñuy wax. Mais weñ yi tàbbi ci sow mi ñoo tax ñuy wax, muy nervi. Nii laay firee nervi, dama ne nii laay firee nervi. Nervi mooy ku yor jëmmi ñay ak xelum picc, xayadi, wayadi, ñàkk jom, di yappar yappari ci ginnaaw ku yées ne moom, di ko rayal ak a dóor. Kii nervi. Waaw, kii laa ko jàppee nervi. Jàppal ku yor jëmmi ñay ak xelum picc, maanaam bu fekkoon ni jëmm ji toll la xel mi toll, liñ koy def loo du ko nangu. Waaye nervi ku yor jëmmi ñay ak xelum picc, xayadi lool nag, wayadi lool, ñàkk jom, di yappar yappari ci ginnaaw ku koy xont, ku koy xont, ku yées ne moom, di ko rayloo ko dóorloo, ki yey nervi. Waaw, ku ci bokk rek yaa moom wax ji, ku ci bokkul nag bokkoo ci. Waaye nervi daal man nii laa koy firi, ndax ponkal mu mën a ñàkk jom ba nit di la jox ay ordre nga jëli yata ki nangam di dóori nit, nii rek nga mën a mel. Mooy yow déjà xeeb nga sa bopp, ñàkk nga jom, yaa ngi yappar yappari ci ginnaaw ku yées na yow, mu lay xont nag, di la xont. Ndax da nga mel ne mala bu ñuy xont rek, jëfandikoo woo sa xel, dalay jox ngay dund après di ko defal li mu bëgg. Kii laa jàppee nervi. Ma séparé ko nag ba tey kële nga xam ne nii liggéeyam lay def, mi ngi protéger nit, di protéger alalam, di protéger moomeelam, mu koy fay weer, di ko dundal, di ko nangam. Kii liggéeyam bii bokkul ak kii ñuy wax de. Nervi moom kii laa ko jàppee. Ñi ngeen gis ñu jox leen i ngànnaay ñu génn di rayaka dóor aka nangam nangam, ñu tuddee leen i nervi. Booy wër seen définition rek, jàppal définition baa ngi nii. Waaw, su ma doon bind dictionnaire wolof, suñ ci dugalee nervi, ma ne ah, loolu baatub lu mu, dama koy jël rek indi ko ci wolof firi ko ne ah, bu dee kii ngeen wax nii de, moom kii la ci wolof. Jàppal ku yor jëmmi ñay ak xelum picc, xayadi, wayadi, ñàkk jom, di yappar yappari ci ginnaaw ku yées ne moom, mu koy xontu di ko dóorloo ko reyloo. Waaw, ki yey nervi, nervi ka yées, nervi ka bon. Waaw, ku bëgg a indiwaat dal ci réew mi ak jàmm nag, lii bokk na ci li nga war a éliminer. Gis nga problème mu nervi daf may fàttali problème mu Gourdin ci Sénégal. Li ñaan l'histoire se répète, ak taarixu yatakarrar. En 2012 laa toog di déglu rajo Sud FM, ki fi nekkoon ministre intérieur, xibaaru 21 heures, du ma ko fàtte mukk. Fa ma doon dégloo xibaar ya ca Pikine sax, maanaam fa ma tolloon di déglu xibaar yi ba léegi xam naa fu mu nga xam ne 2012 ba tey fàttewuma kàddu googu. Su ngeen fàttali ko, am na aw nit yu àndoot ak nit yori gourdin di wër di dox ci dëkk bi di taxawaalu di menacer aw nit. Biñ ci laajee ministre intérieur ci jamono yooyu 2012, bokk na ca la waxoon gisagu leen. Waaw, nee na ñooñu gisagu leen, bu leen gisee daal yoon li ko war danañ ko ci def, waaye ñooñu gisagu leen. Te ñooñu maag ñi fi nekkoon ñëpp leen gisoon.
Même chose yi mooy répété waat rek. Tey problème mu nervi yi, koo ci laaj ci gars yi, ñu ne ah, ñooñu moom force de l'ordre yi daal ñu ngi leen di jaajëfal ndax seen liggéey professionnel. Waaw, ñooñu kay sa professionnel, mais ñii moom ñu mu ñii ñu mu. Gis nga, boo bëggee régler problème, doo ko régler problème. Da ngay bëgg a régler problème, jël problème bi teg, régler ko, ñu jàll. Sénégal dañu jël ay milliards def ko ci suñu homme de tenue yi, ci formation, ci di leen fay, jëndi yay tax réew bu amee xay dellu si teg ko ci seen loxo. Waaw, bu fekkee ne yow am nga ay force de l'ordre yu doy, jox nga leen jumtukaay yu doy, waratu la am ñu nekk ca wetu force de l'ordre ya di yori jumtukaay ki ngànnaay naan dañuy jàppale force de l'ordre ya. Déedéet, ndax ñooñu formé wuñ leen, xamuñ ko, mënuñ ko. Ko xam ne formé wuñ ko ci nan lay delloo see dal, mais boo ko dugalee ca biir ñay delloo si dal, mu def jéeya. Te loolu nag maara day taali, buñ ko dakkalul mën na indi guerre civile ci Sénégal, te kenn ñaanu ko, te kenn ñaanu ko. Ay ponkal yu jug yori ngànnaay bàyyeekoo ci bërëb yu nu xam, yu nu xam la ñu bàyyeekoo fii, déparé fa ak seeni oto ci heure yu nu xam, di wër ci dëkk bi. Nga dooleel leen, jox leen lu ñu mën dalee ci kawi ndaw. Mais ñooñu tamit bu ñu yégee lu mel noonu, xëy ñoom i dem uti doole jooju, li muy jur lu dul fitna, te kenn ñaanu ko. Balaa ñoo yegg foofu nag, nañu arrêté phénomène yu mel nii. Yàgg naa am ci Sénégal te ba léegi dakkul. Nañ ko arrêté. Te loolu ñi ci war a jiitu mooy force de l'ordre yi, police yeeg gendarme yeeg militaire yeeg ñu ni mel, ñoo warta nangu ñu mel noonu ñuy ànd ak ñoom, ñu leen di rax. War nañ ko nangu. Waaye tamit wax dëgg fa Yàlla, kenn waru la xaye di ba yegg ci nangu ñu lay def loolu mel noonu. Kenn waru ko nangu. Benn journée bu ñu lay fay ay 30 000 ak i 40 000 ak i 50 000, di la jëf loo jëf yu mel noonu nga koy nangu, da nga xaye di rek. Mais boo wayoon doo ko def. Juróom-ñetteelu point bi mooy li wolof di wax xay du yem ci boppi borom. Xay du yem ci bopp borom.